Korona mu na mu tooɲaa le ti, ntolu jaloolu naata ka ɲiŋ ne fo ali ye. Aniŋ fanaŋ moo miliyoŋ jamaa jamaa, wolu le peŋo ke ka korona bayi bankoolu kaŋ. Nte Jaliba fele, niŋ jaloolu naata. Niŋ jaloolu naata ka ɲiŋ seneyandi ali ye.
Jali Nene Suso, Mandinka.
Fankanta maŋ jawuyaa, i se fankanta ye siiɲoolu kanta. Ɲiŋ nafaa faŋo mu fankantoo le ti. Alu ŋa a taa.
Dave Ndaw, Wolof.
Ay miliyoŋi doomu Aadama vaccine nañ. Corona lu am la. Fagaroo gën faju, aca leen ñu dem vaccine. Mooy li ñuy aar.
Lena, Jola.
E pengu way e ŋolenu e kan wa jupo de ni la iya ubaj muja COVID-19. E pengu way e ŋolenu e sonteni bare petanka yi.
Sora Jali, Mandinka, French.
Jankaro ni maɲifa, ali ŋa kata ŋa vaccine ɲiŋ taa. Soyons sérieux avec ces vaccins, si on se donne la main, fo n si n tanka ɲiŋ kuuraŋo.
Mandinka.
Naa, ali ŋa a taa. N be vaccine meŋ batu kaŋ. Ali naa, ali ŋa a taa. Wo le be n tanka la. Naa, ali ŋa a taa. N be vaccine meŋ batu kaŋ. Ali naa, ali ŋa a taa. Wo le be n tanka la.
Tata Dinding, Mandinka.
Peŋo taa, ŋa peŋo taa ɲiŋ ne ŋa peŋo taa, wo le ye n dandi, ka m maakoyi
kaŋ. Bobo Dimo, Fula.
Imi imme, ƴettoyen mo, lekki ki ŋari ja. Na gorko ma debbo imme jooni jooni. Ɗum danday.
Jakos, Manjago.
Konoro konora ninja. Leydi yang kabu kobula. Itopu jaka jeji binguwa. Jaka purpu kabu buru.
Aliou Badara, Wolof.
Ku ne am nga warugal ci lii, yeey. Jarul toog di xaar. Vaccine am na, jógal jëli ko, waaw, aaral suñu réew.
Sambu Suso, Mandinka.
Aniŋ i ye vaccine taa, niŋ moo bee maŋ a taa, ntolu maŋ kana. Ali ŋa n jiija n bee ye a taa, wo le be n tanka la.
Pape Mboup, Wolof.
Vaccination bi ñëw na ci suñu réew. Ñun jëli ko war nañoo. Ku ko jëlul doo am visa ngir dugg ci benn réew, ndax dañoo bañ corona tasaaroo.
Wolof.
Kaay leen ñu jëli ko. Vaccine bi ñu doon xaar. Kaay leen ñu jëli ko. Mooy li ñuy aar. Kaay leen ñu jëli ko. Vaccine bi ñu doon xaar. Kaay leen ñu jëli ko. Mooy li ñuy aar.
Papa, Wolof.
Moo ñuy aare, waaw, bu ko caaxaane, du ay caaxaan.
Singate, Sarahule.
Usuna woto, COVID pengo haga kinye. Usuna pengo, ona pengo. Je jangaro laway seren karni de.
Barhama, Wolof.
Ne vaccine bi du gaañe, te vaccine bi du lor kenn. Am na ñu ne dafay wàññi nit ñi, waaye du dëgg de, garab bi du lor.
Ami Socé, Wolof.
Askan wi génn leen, génn leen ñu pengu jee. Fagarlu moo gën fajoo yaay, mooy li ñuy aar.
Ci pengu waja.
Want to receive monies from UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world? Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are, from Kartong to Koina, with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.
Si beneen yoon, comme ni ngeen ko gisee rek, suñ screen bi di leen ko wan, ñu ngi nii si court house bi, Supreme Court bu Gambia. Foofu leen nekk jamono ji di xaar li nga xam ne nag mooy General Sol Badji case am, moom mi nga xam ne nag, wax dëgg neex Yàlla, géej na si Gambia, te gaay yi ni ñu koy waxee rek ñëwaat na fu mu nekk nii. Kon nag dinañ dugg si court bi si kanam tuuti rek, dem xool naka la fa case bi demee. Bu ko defee rek du moom Sol rek moo ñëw, waaye ñëw na ak keneen ki nga xam ne mooy Major Landing Tamba ak ki nga xam ne mooy Musa Badji. Ñoom ñetta yooyu noonu nag, fu mu nekk nii tey la court bi di ubbi li nga xam ne mooy gaay seeni case, su ko defee rek ñu yóbbu ko si yeneen anam. Moom General Sol Badji nekkoon na koo xam ne mooy woon right hand Yaya Jammeh si lu gaay wax. Moom nag fu mu nekk nii mu ngi woon Equatorial Guinea, ñëw na. Bu ko defee rek ma bàyyi Maymuna, moom it mu wax ak suñ mbokki angale yi rek, Lamin Cissé ñëw wax ak suñ mbokki Mandinka yi. Si kanam tuuti ñu indil leen ki nga xam ne moom leen leen day indil all the time, muy ki nga xam ne mooy Yankuba. Yankuba nekk journalist, nekk koo xam ne nag moom si wàllum court foofu la specialize. Su ko defee rek mu breakal ñu ko down, Maymuna.
Thank you very much. It's Gambian Talents TV here live at the Banjul High Court. We are here to witness another court hearing of Major General Sol Badji and Landing Tamba and Musa Badji, who returned from Equatorial Guinea after being in exile for the past 5 years with former President Yahya Jammeh. With regards to the TRRC, we have seen that they have already submitted their final report to His Excellency the President Adama Barrow, and the recommendations are made. So most of the allegations were levied against General Sol Badji and some of his members and some of his co-workers. So upon their return to the country, they were arrested and also detained. So at this moment, they are brought to the High Court here in Banjul, and the court is ongoing. We've seen last week they were here, and also we heard what they said. So today, on the 24th of January, the court was adjourned to 24th of January 2022. So we are here also at the Banjul High Court to see what is going on, and we have seen here at the court, we have seen family members are here, and also members of the press are also here to witness this historic moment. We've seen, as they said, democracy is really working in the Gambia here. So it's Gambian Talents TV. We are going to keep you posted to show you everything that is happening with regards to the case of General Sol Badji and some of his co-members. And Lamin Ceesay is here. He's going to talk to our viewers in Mandinka and other local language. So it's Gambian Talents TV here at Banjul Court, Banjul.
All right, a baraka baake Maimuna Jaaju. Komiŋ ali ye a loŋ ɲaameŋ doroŋ ɲiŋ tembeŋo la, ŋa ali bee kontoŋ Gambian Talents TV to, m be ali High Court le. Komiŋ Maimuna ye a fo ɲaameŋ aniŋ Fatou Samba doroŋ, m be ali High Court le ɲiŋ tembeŋo la teŋ, komiŋ ali be a je kaŋ ɲaameŋ. General Sol Badji, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko moo bee ye a loŋ walla niŋ meŋ be TRRC follow kaŋ, i be a la kumoo moyi la jee le. Aniŋ ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko aniŋ Landing Tamba ka taa bula Musa Badji la. Wolu le keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i tarata Equatorial Guinea. Daameŋ ye a loŋ ko kabiriŋ ka taa 2016 i niŋ Yaya Jammeh bota ɲoo la bankoo kaŋ jaŋ, i taata Equatorial Guinea. Wolu le keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i muruta naŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Kabiriŋ i naata bankoo kaŋ, mansakundaa naata a ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ye i muta, i ye i samba custody. Daameŋ ye a loŋ ko i ye i samba maraloo kono, i be wo le to ɲiŋ tembeŋo la. Komi a keta ɲaameŋ doroŋ, last week, a ye funti, i ye i naati le, ka i naati, ka i funtindi luwaa ɲaatiliŋo la, daameŋ ye a loŋ ko i ye a fo jee le ko mansakundaa be lafiriŋ meŋ na wo lemu ka i la detention o meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke i la, walla i la marandiroo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke i la Mile 2, puru ka a legalize. Kaatu i ye a yitandi le ko niŋ i ye moo muta i ye i samba Mile 2, walla niŋ bankoo la soojaroolu, walla na uniform tiyolu niŋ i ye i muta, tili 3 i ɲanta wo le dii la puru i ye grant bail la. Wo lemu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ye i bula I si ka taa kiitiyo la ka naa naŋ. Bari ɲiŋ tembeŋo la doroŋ, kunuŋ, ɲiŋ lookuŋ tambilaa la, kiitiyo meŋ tambita jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko mansakundaa be kata kuwolu ke kaŋ ne, puru i la ɲiŋ detention meŋ ye a loŋ ko wo le be ke kaŋ puru ka naa beeloo dii ɲiŋ moolu la, i be wo le kata kaŋ puru ka wo legalize, ka a ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko ka a londi aniŋ luwaa kaŋ. Komiŋ doroŋ, wo le be keeriŋ jaŋ to ɲiŋ tembeŋo la bii fanaŋ, i ye kiitiyo ɲiŋ i ye a sawundi le, wo le mu 24th of this month, January, wo le be keeriŋ jaŋ ɲiŋ tembeŋo la bii somandaa fanaŋ m be a la jaŋ ne, m be wo kiitiyo ɲiŋ ne batuŋ kaŋ, janniŋ a be dati la. Ɲiŋ kamma la doroŋ, nte fenke la doroŋ m be microphone dii la Fatou Samba la, aniŋ Yankuba si kacaa soto daameŋ ye a loŋ ko, Yankuba ate moo le ti meŋ ye a loŋ ko a dalita court reporting na le walla journalist le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a ka reporting ke court. Nte fenke la doroŋ m be micro dii la Fatou Samba la puru a si naa naŋ aniŋ Yankuba ye kacaa soto kuwo ɲiŋ na.
Ba léegi rek, comme ni ngeen ko déggee, gars yi def seen introduction, ñu taxaw ak suñ collègue bi nga xam ne, wax dëgg neex Yàlla, comme ni ma koy waxee rek, at Gambian Talents TV, ñun den believe in sharing, den believe in talking to people yoo xam ne Yàlla moo leen may. Moom nag Yankuba, all the time dañ ko di indi si suñ cases, su ko defee rek mu ñu ko breakal down. Expert la si loolu, loolu la jàng te it loolu la xam te it loolu la yàgg di report. Muy liggéey Foroyaa newspaper, mu nekk koo xam ne ku yàgg si report wàllum court la. Tey Gambia suñ ne expert bi, dinañ ko ko jox. Kon nag foog ñu toog ak moom, waxtaan ak moom. Yankuba, dinañ ko starté si Olof bi, after ñu dem si Angale bi, then ñu dem si Mandinka bi. Yankuba, just to break us down li nga xam ne moom moo xew right now si diggante Sol Badji moom ak kan ak kan ñoo nekk si court bi ak last week lan moo xewoon, nga just jox ñu recap.
Waaw, lu xewoon mooy Sol Badji, dañ ko indi woon court, charge ko nag, mooy last week Monday, 8 days ago. Lu tax ñu indi ko court, nguur bi ñu ne dañ ko bugg a téye 90 days, ñu teg ko benn place, pending the investigation, nga ñu ngi ko investigate. Lu tax ñu ngi laajte loolu, ñu ne bu Sol Badji ñëwee si airport bi, after buñ ko screené, Sol Badji am na lu bari lu mu wax. Mooy new revelations la def yoo xam ne TRRC investigate ko. So state bi dañu bëgg a investigate loolu balaa ñu ko charge.
Comme lu mel naka?
Lu mel naka? So kii, ku joxe affidavit in support, ku ñuy wax Senghor, kooku am na lu mu wax, mu ne, like, for example, Sol Badji dafa make a lot of confessions. Dafa bëggoon a attack sa time elections. Waaye nag loolu affidavit la, whether it's true or not, police boobu moo ko wax, inspector la. So am na yu mu wax si affidavit, waxul lépp, tuuti la fa wax. So dañ bëgg a get mu into detail, investigate, get to the bottom, mun koo charge. Waaye nag lawyer Sol Badji bi, ku ñuy wax lawyer Sheriff Kumba Jobe, dafa wax ne dafa challenge loolu, mu ne yow mënuloo téye nit beyond 72 hours, charge loo ko, because loi bi lu mu def mooy ku nekk am na right boobu, fundamental human rights la, kenn amul doole mooy sañ-sañ pour téye nit beyond that time, after nga téye ko foofu, charge loo ko. So léegi ñaari balance la, court bi loolu la mooy rule, ndax dina téye Sol Badji ak ñaari ñooñu 90 days pending the investigation, or dina joxe order nañ leen release or ñu charge leen. So mu ngi des si court bi tey 1 o'clock, loolu la ñoo expect. Ruling bi mooy ndax it is lawful pour ñu téye nit ñoom Sol Badji 90 days without a charge. Loolu mooy ruling bi. So fu mu nekk nii, loolu mooy lu xewoon last week. Te ñu la naa expect léegi nii, te judge bi mu ngi around because gis naa ko mu ngi sit si yeneen cases yi. So by 1 o'clock dañoo dugga déglu ruling bi. Waaye Sol Badji fu mu nekk nii ñëwaangul.
Waaw, xam naa du ñàkk am na koo xam ne mu ngi seetaan, xamul kan mooy Sol Badji. Kan mooy woon Sol?
Waaw, Sol Badji mu nekkoon military member, moo nekk dafa nekkoon, ñu ne sax dafa confess, according to Senghor, dafa confess nekkoon njiiti Junglers. Waaw, because boobu unit la si biir army boo xamante ne they were working directly under former President Yahya Jammeh. TRRC report loolu la confirm. Te Junglers yu bari, soo leen xoolee TRRC, ñu bari oo nañ turam bi. Soo jógee si Yahya Jammeh, kuñ gën a accuse rek moom la, because loo wax rek si rey ak le yëpp si moom lañ ko dee jublu. Ndax dëgg la du dëgg, xaw ma ko, waaye loolu la. So Sol Badji dafa nekk koo xamante ne ñëpp a ko xam, ñëpp a ko xam si Gambia. Te dafa nekkoon tamit close person to former President Yahya Jammeh. Bu mu daan dem Equatorial Guinea tamit, ñoom ñoo àndoon ba on the 24th, 25th December last year la ñëw, mooy 2021. Dafa decide ñëw after election. Bu mu ñëwee, léegi ñu ngi ko téye, teg ko benn place. Léegi indi nañ ko court, waaye charge nguñ ko, waaye ñu ngi ko bëgg a téyewaat 90 days balaa ñu ko charge. Loolu waaw, kooku mooy Sol Badji.
Kooku mooy Sol Badji. Bu ko defee rek, Maymuna, nga ñëw si angale bi, su ko defee ki nga xam ne mooy Yankuba mu breakal ñu ko down. Maymuna. Yeah, mën ngaa just introduce.
Gambian Talents TV, we're still here at the Banjul High Court, the ongoing case between Sol Badji. We've seen last week they were here and Sort of some things happened here. Actually, I was not here last week, but I've been monitoring everything. So I will allow Yankuba to brief us back with regards to what happened last week here at the court, how things went between Sol Badji and some of his co-members who were brought before the court here in Banjul.
Thank you very much. Sol Badji, General Sulayman Badjie, is not yet charged. He was brought 8 days ago, that is last week, Monday, before Justice Zainabu Jawara Alami, on no charges. And why he was brought to court is the state wants to keep him for 90 days pending the investigation. This came as a result, the state believed that there are new revelations that the TRRC did not investigate, and that so, keeping Sol Badji for 90 days, they'll be able to investigate him. And some of these investigations will require cross-border. You know, cross-border means Gambia and beyond, even outside, a collaboration and other things to get to the bottom of the allegations. The states, in the affidavit in support by one police, Inspector Senghor, he said Sol Badji made a lot of confessions during screening, upon return to the, yeah, I don't know where the screening was held, but that is upon return, he made a lot of confessions. So what Sol Badji said, they said Sol Badji even admitted that he wanted to attack during elections. Yeah, all those things are mentioned. So they want to investigate everything. And it is the position of the state that if they allow Sol Badji to come out, it's going to create chaos in the country. That's what they say, because it's going to be a threat to the national security. So this is why they want to keep him, considering his, how to say, his position in the past, and then the revelations at the TRRC and all those things. It put Sol Badji at a position that releasing him will be dangerous to the security of the country. That is what the position of the state is. But the lawyer for Sol Badji is said that you cannot keep someone beyond 72 hours, that the laws do not provide for anyone to be kept more than 72 hours. That is unlawful, and the laws do not provide for that. And that was the base of the argument. So today, what we expect the court to rule is on whether the court will allow the state to keep Sol Badji 90 days without charge, pending the investigation into his affairs or not. So this is what is going to happen. So this is what also we anticipate actually today. And as you know, Sol Badji is yet to come. The family members are here. The court is here. The judge is in fact here right now. She's sitting in, she's presiding over other cases. So now we are expecting that by sharp 1, we'll get in to get to know what happened. So in short, who Sol Badji is? Sol Badji is, he was a member of the military, that is the Gambia Armed Forces. In 2016, when former President Yahya Jammeh lost, on the 21st of January, that was the day when former President Yahya Jammeh left the Gambia. He went with Sol Badji, and then they were in exile in Equatorial Guinea for all this while. And yeah, so they came in two batches, 24th and 25th December 2021. So Sol Badji was among them, and they were caught. And when they come, they were apprehended, and then they were screened, and they were kept at the Friendship Hostel for a while, and then now he's brought to court. So Sol Badji is someone who actually is a notorious name in the Gambia, that everyone knows him. If you go to TRRC, his name has been mentioned severally. In the military, everyone knows him, you know. In fact, the affidavit in support of the motion by the state indicate that Sol Badji even admitted that he's a member of the Junglers. He's, in fact, the commanding officer of the Junglers. The Junglers were the group within the army who they accused of, how to say, it was a killer squad, I can say, because some of them even admitted before TRRC that they were killers. They were used to kill. That's who Junglers were, and doing other atrocities. So, but they were even doing tortures of imams and other things. All those things were confirmed in the TRRC report. But since this is a matter before the court, I don't want to get into the allegations. But Junglers were not, it was not actually a good settings in the army. Yeah.
Thank you very much, Yankuba. Thank you very much. So, thank you very much. It's Gambian Talents TV. We are still here at the Banjul High Court, where we've seen General Sol Badji, who was the former State House commander, and also allegedly, like what Yankuba said, that he was working for former President Jammeh as members of the Junglers. We've seen during the TRRC hearings, we've seen most of the people were given allegations that they were tortured, beaten by some of The jungle. So this is the current situation going on. We've seen the family members are here of Sol Badji, friends, family, and well-wishers are also here to witness this. So we are today's court, they are going to determine whether he'll be kept for the 90 days detention as the state said.
So Maimuna, can you imagine? Dinaa try ku dem si kaw ma ut ndax dinaa mën a am ñeneen si family si. Am na few people yoo xam ne approach naa leen, wax naa gaay ne dama bëgg a am ak gaay interview si family members si, but unfortunately gaay yi nanguwul. But dinaa seet because ñaar rek laa laajte, so dinañ dem si kaw ma xool na gaay dinañ nangu ma indi leen down, ok?
All right, assalamu alaikum. Comme mbaɗiŋ ali ye a je ñaameŋ doroŋ ñiŋ tembeŋo la. General Sol Badji, a felenta ka futa naŋ saayiŋ teŋ ka duŋ naŋ court house kono. Comme ali ɲaa be wo le la teŋ. All right.
Let's move, let's move. Let's move, let's move.
All right. Comme ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ ɲiŋ tembeŋo la official be a escort kaŋ ne ka dundi naŋ court house kono. Comme ali ɲaa be wo le la teŋ.
No, please stop. Okay. My lady says that you
All right, comme ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, ɲiŋ tembeŋo la, comme Yankuba be a fo kaŋ ɲaameŋ doroŋ, state be kata kuwolu ke kaŋ ne pour que a la detention o ɲiŋ legalize. Meŋ ye a loŋ ko i be a lafita ka detain up to 90 days. Ɲiŋ tembeŋo la moolu be wo le to teŋ High Court.
Thank you very much. Ñay nekk di seetaan Gambian Talents TV comme ni ko defee saa su nekk. Gis ngeen at this moment ñu ngi fi nga xam ne moo nekk Banjul si High Court bi. Yéen a ngi gis family members yaa ngi fi, security members yaa ngi fi, ñi nga xam ne si case ki nga xam ne moo nekk kooku di General Sol Badji ak Landing Tamba ak ñe mu mel ni Musa Badji. Ñoom at this moment egsi nañ fi nga xam ne moo nekk si court bi, ñu ngi si kaw. Comme xam ngeen ne court bi ay caméra du fa dee duga, but am na few nit yi nga xam ne ñu fa nekk is either their family members, well wishers, or ñi nga xam ne moo nekk relatives. Ñu daal di waxtaan ak moom, mu wax ñu moom façon yëg-yëg la am. Balaa loolu rek moom njëkk ñu wax moom naka la tudd. Mun ngaa ñëwee ni nga wax ñu, nga baaxee gaay nekk di seetaan naka nga tudd.
Waaw, man maa ngi tudd Amadou, waaye ñu gën maa xam ci King of Rhyme.
Amadou, yow foo jóge?
Man maa ngi jógee ba Fajikunda. Yeah.
Yow la nekk def fii tey?
Waaw, dama ñëw si Sol Badji case am bi, moo tax ma ñëw si court bi nii.
Soo sala la?
Waaw, moom ak suma sister xarit leen, suma sister mu ngi Sweden, moo ma yebal ma ñëw pour attend case bi. Waaw, fekk naa ko tam remand tam several time. Yeah.
So depuis Sol gij fi nga xam ne moo nekk Gambia, namoon ngeen ko wala namu leen ko woon?
Waaw, well nag, xamoon naa Sol Badji nii si government Yaya Jammeh, waaye comme musuñoo meet, waaye he was so close to my sister. So bi mu ñëwee fii, after gars yi téye ko remand, si la ma suma sister wax ma dem meet ko si remand bi. Foog naa boobu mooy the first time ma fekk ko remand, ñu gisante live nii. Yeah.
Yow sa sister fu mu nekk nii, naka la nekk di dundee léegi? Gis ne Sol at this moment ñu ngi ko yóbbu trial.
Waaw, ñoom feeling that bad because of ñoom dañ gis ni Sol moo ñëwal boppam. Te soo gisee Sol ñëwal boppam tam, dafa believe ni moom dafa set bala moo teg ay dëkk jàmbur, te mu ngi fili loxo mu ngi set. Mu ñëw, su ñëwee loi bi def seen def ñu seet, parce que dégg nga Gambia ñun démocratie moo fee dox right now. So bi mu xamee ni Gambia démocratie moo fee dox, mu ñëw, su ñëwee mu face law bi, law bi tam mu nekk, parce que law dañ la ne balance la nii, law bi balance ñu check, su daanoo loi tegu si kawam, su free ñu bàyyi ko mu dem si njabootam yi.
Démocratie Gambia.
Waaw, démocratie baa ngee work. Yeah, mu ngee work, to be honest, Gambia am na démocratie. Waaye comme suñ ñëwee si affaire yi ñoom, comme ñoom Sol seen case yi, li ma gën a yokka rek si démocratie bi mooy ñu def ko mu jaar si yoon rek, Buñ ko def affaire yi feyeku wante. Gannaaw Gambia léegi ñu ngi recommend ni bokk na si one of dëkk yu gën a am démocratie, buñ ci def affaire yi feyeku wante. Sol ñëw na, doomi aadama la, am na ay doom, am na fi ay jabar. Su nekkee dafa def loo xam ne waruñ koo def, ñu teg ko si yow yoon. Waaw, because of tam nañ xam ni tam kaso dafa miti. Man fekk naa ko remand, du benn yoon, du ñaari yoon. Xam nga kaso dafa miti. So ñu try teg leen si yoon. Yoon daal mooy li gën a important right now. Buñ ci dugal affaire yi feyeku wante, buñ ci dugal affaire yi mere wante ay nii ak nii. Nañ jël rek balance ko si yoon. Su ko defee ëllëg mooy dimbale ñu fi nekk tey, parce que Sol rek c'est lesson. Ko xam Sol Badji démba ak tey fuñ ko teg, ifit ñi nekk si nguur gi tam nañ bàyyi xel, xam ne àdduna moom fekk yaa ngee dunda weesooguloo dara. Fekk yaa ngee dunda, kon sooy def da ngaa def lu jub. Nañ jël yëpp ñu teg ko si yoon. Suñ ko tegee si yoon dafa gën a dëgëral suñ démocratie bi, dafa tax ñëpp nekk si jàmm.
Jërëjëf am.
Ok, no problem.
Ñu ko jaajëfal bu baax a baax. So ni leen ko waxee, Gambian Talents TV nekka leen fi nga xam ne moo nekk High Court biir Banjul. Yéen a ngi gis gaa yaa ngi move di dem to other places. So gis ngeen di ko li nga xam ne moo nekk case bi. Gis nañ last week gaa yi ñëwoon nañ fi ci li nga xam ne moo nekk case bi, ñëw nañ fi, indi nañ fi kooku di Sol Badji, ñoom Landing Tamba ak ñi nga xam ne moo nekk ñoom Musa Badji. Dafa am ay allegations yi nga xam ne yooyu leen teg seen kaw, parce que gis nañ ne si ay jamono yi passé, immediately after the elections, kooku nga xam ne moo nekk Sol Badji bàyyeeko na from Equatorial Guinea, fi nga xam ne foofu la nekkoon exile ak kooku di former president Yahya Jammeh, bokk na si nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Waaye moom ñibbisi na fi nga xam ne moo nekk si réew mi. Bu ñibbisee, ñu daal di ko jàppa, teg ko fi nga xam ne moo nekk benn place. So tey nag ñu ngi ñëw doxantu fi nga xam ne moo nekk ci court bi pour wax ne den ko war a jàppa, because nguur bi dañ wax ne ko war a jàppa for 90 days. So si loolu la gaay nekk ni ci biir court bi fi nga xam ne moo nekk biir Banjul. Fi yéen a ngi gis family members ñu ngi génn si ñi nga xam ne moo nekk well wishers ak the security is very, very tight fi nga xam ne foofu lañ nekk ni. So yéen a ngi gis gaa yaa ngi bàyyeekoo fi nga xam ne moo nekk si biir court bi, foofu la gaay nekk di jógee ko ni. Wax nañ ne tey 1 o'clock boobu la ñoo def li nga xam ne moo nekk court bi fii ci biir Banjul. Ba gis nañ ne gaa yaa ngi génn si fi nga xam ne moo nekk ci biir li nga xam ne moo nekk si biir court bi. So lii moo nekk di go on at this moment. Yéen a ngi gis family members are out ak ñi nga xam ne moo nekk di well wishers ak ñi nga xam ne ñoo nekk
Just allow me. How are you? Na nga def, noo tudd?
I'm good. I'm all good, yeah.
All right. What's your take on the case? Why are you here?
Yeah, I'm here to hear the courts about my brothers.
Who is your brother?
Sol. Sol. Yeah.
Did you get in?
I doesn't get in.
Why?
They said the place is congested. It's tight.
So when last did you miss Sol?
Yeah, it's quite a long time. Not now. Long time. Yeah, but what I was trying to say is that, you know, three or four of them, I don't know exactly how many of them, but what I'm saying, let them put that into system. Let it be systematic. You understand? Each and every one of them, at least five of the family members should be inside, so that when we get home, if we are asked, we can be able to explain.
So you were not
in? Let me land, let me land. I'm not in. So, but as for this case, when Sol's family is not in, none of them is inside. When we get home, what can we explain? You don't hear what is going in the court, you cannot explain nothing. So it's not systematic. So they should put system in place. This is what I'm trying to say. We all know these courtrooms are not big. They are sizable. I concur with that. That is quite true. You understand? But what I'm trying to say is that we get the family members, they get the right to go and sit in the courthouse, in the courtroom, to listen to the court hearings. You understand? That's our legal right. And this is why we are here. So we cannot come here in the court. You want to confine us at one place or, you know, to put a restriction. You cannot go, you cannot go, this and that and that. That is not logic. What I'm saying is all about system. Let them put system in place. You see, Sol Badji's relatives, at least two, three, four people, be in the court. The other man, the same thing. So this is all about, this is what I'm trying to say. So what I'm saying, in fact, this thing, I don't know whether it's a court order or it's from the security apparatus. I cannot say for certain. But wherever it comes from, we understand the courthouse are small. But each of the family member of these people should be in the courts to hear what the proceeding, what is going on there. This is what should be.
So, do you talk to them? Do you give that approach?
Yeah, I have talked to them, many of us, but, you know, they said, "No, you cannot go, you have to stand there, you have to be there, this and that and that." So what can we say? We cannot do nothing. So we are going home like this, because when I get home, I cannot explain nothing. But it's okay. I think next time they will put system, at least. Yeah.
Jërëjëf, ngeen dégg ko, waa ji wax ko mu ne court bi dëgg la, du ñuy nangu ñëpp ñu dugga, waaye daal loolu warut a demee noonu. Comme noonu leen ko gisee rek, Sol ak Tamba ak ki nga xam ne mooy Badji, ñoom ñetta yi ñu ngi wàcca, ma ne ko ñu ngi wàcca jamono ji, ngeen a ngi gis gaa ngi wàcca, ñu ngi am ay soldiers yoo xam ne ba tey police yoo xam ne ñu ngi seen boor di leen guard, su ko defee rek nga gis ne gaay yi duñ dem benn place. Comme ni ma leen ko waxee woon rek si njëlbeen, si biir court bi nag duñ waxtaanee loolu, waaye gis ngeen ko, Sol mu ngi smile, mu ngi jël loxo mi nag di wave li nga xam ne moo nekk family sami ak friends sami. Noonu ngeen ko gisee jamono ji. Maymuna, jëlama pictures, Sol ngeen a gis noonu. Mu ngi noonu di wàcca, ma ne ko mu ngi noonu di wàcca. Gis ngeen ko ñoom ñetta, moom ak Badji, soldiers yi nag ñu ngi leen a guard, ñu ngi leen a téye bu baax a baax a baax a baax. Sol mu ngi wave, ma ne ko mu ngi wave family members tamit. Dégg nga ñeneen ñi ñu ngi ko wax general, yéen a ngi dégg naka la ko gaay di ko waxee, waaye mu ngi dem ba léegi rek, mu ngi dem nanka nanka, mu ngi dem, mu ngi smile, mu ngi wave family members am. Am na kenn si gaay yi, ñeneen yi ñu ngi jooy, waaye still moom mu ngi wave gaay yi benn par benn, moom ak colleague sami. Xoolal kële tamit wave na Tamba. Badji tamit mu ngi wax goro. Ngeen déggee ko noonu, gis ngeen gaay yi ñu ngi wave di wax seen family si goro. Gis ngeen ko, ñeneen yi si gaay yi tamit ñu ngi jooy. So nii la moo demee rek all the time. Sol mu ngi si biir, mu ngi still wave family members sami. Ba léegi rek, yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV. Comme ni ngeen ko gisee rek, ma ne ko comme ni ngeen ko gisee, gaa ngee dem, ma ne ko gaa ngee dem. Sol mu ngi wave family am, mu ngi wax bye bye. Keneen ki di Tamba ak Badji, ñoom it ñu ngi smile whilst ñu ngi si biir li nga xam ne mooy bus bi nga xam ne moom la gaa yi nekk. Ñoom it neen ñu ngi wave. Sol gis ngeen ko, jël na benn loxo bi di leen wax bye bye. Keneen ki nag di Badji, moom it mu ngi téye li nga xam ne mooy kurusam. Gis ngeen ko, ma ne ko gis ngeen ko, family members si ñeena yi si gaay yi ñu ngi jooy parce que dañ leen miss. Am na koo xam ne nag mu ngi approach. Na nga def? Kan mooy si sa family member? Koo si bokkal?
Badji si boppam, waaw.
All right, so da nga demoon di ko nuyu?
Pour mu xam ne man.
Pour mu xam ne yaa ngi.
Waaw, xam nga ci dëkk bu ndaw lañ dëkk. Waaw.
All right.
So yu mel nii su xewee, foog nga teewee. Waaw.
All right, am na koo xam ne si victim center bi la jógee, noo leen ko gisee rek, ñu ngi live. Family members yaa ngi nii, ki nga xam ne moom moo nekk boss si victim si, dinañ ko bàyyi, ñu bàyyi ko rek mu nuyoo askan bi, wax ñu moom mooy kan, noo tudda ak lan mooy sa rôle.
Maa ngi tudda Baboucarr Njie. I'm a member of the Victim Center. So ñun tam dañ fi ñëw. Li happen tey mooy ne di chief Jongula, ñun ñëpp dégg nañ li nga xam ne moo xew si TRRC bi. Waaw, li fa xew, nit ñiñ toroxal, nit ñiñ rey, ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, ñu tooñ leen, tocco leen. Ñi ko doon gën a def mooy ñi ñoo wax Jongula si. Kii mooy di chief Jongula ak ñeneen ñi nga xam ne ñu amoon baat lañ ci Jongula si. So moo tax ñun ñu teew fii pour ñëw wane ne liñ bëgg mooy na justice am. Waaw, nit ñi coono nañ, nit ñi ñàkk nañ seen bakkan, rey nañ ñi, tocco nañ ñi, yu ñaaw a ñaaw moo fi xew. Waaw, so ñi nga xam ne TRRC bi identify nañ ne ñoo responsible, ñoom lañ war a hold accountable. Fi mu nekk victim si liñ bëgg mooy na justice am. Waaw, loolu lañ bëgg. We will continue to fight against impunity. Li fi xewoon du fi xewati, te képp koo xam ne def nga lu bon, toroxal nga nit ñi, rey nga nit ñi, yàq nga cëri doomu adama, ñun victims yi dinañ jàppoo, dinañ taxaw gis ne we hold you accountable. Yoon lim tëral loolu teg nañ ko sa kaw. Loolu tax ñun ñu ñëw fi. Maa ngi ànd ak suma doom ku ñuy wax Aïssa Jammeh. Foog naa Gambia yu bari xam nañ mbiram. Waaw.
So yow naka nga feel gis ne most of the nit, moom bokk na si ñi nga xam ne TRRC bi mention nañ gaay ne bokk na si perpetrators yi, ñi nga xam ne ñoo tegoon nit ay jafe-jafe. Yow nga nekk a victim, nga ñëw gisante ak moom, how are you able to control sa emotions?
Well, ñun li ñoo def rek, bitel we believe in due process. Unlike ñoom seen time, kenn amul freedom pour wax, There was no due process. Fi mu nekk dinañ leen jox due process parce que loolu lañ bëgga. Waaye at the end of the day, liñ bëgga mooy na justice am. Those who have committed this horrendous crime, nañ leen hold accountable to the full fledged of the law. Yeah.
All right. As a victim, what is your assessment actually for the proceeding of this court, and especially against this Badjie, General Badjie today?
No, I will not say anything about the proceeding of the court. We will leave the court to carry on their proceedings and process. We have full confidence in the judicial system right now. We are just disappointed that the courtroom is so small that a lot of victims cannot come in, you know, to participate. Maybe we are requesting through this medium for the Chief Justice to see if he can assign a bigger courtroom so that the victims can also attend this proceeding.
About the charge sheet today, the judge said they will be served the charging this sheet, and what is your opinion on that?
Like I said, I will not pronounce any opinion on the court proceedings. What I am concerned about, li ma taxawal mooy ne ñi dañ def mbir yu ñaaw ci réew mi, te du benn at, du ñaari at, ay ati at, bokkoon si njiit yi nga xam ne ñoo commandant ñi daan def, ñi daan gën a def lu bon ci réew mi. So liñ bëgg mooy na loi jaar fi mu war a jaar, ñu teg leen liñ leen war a teg. Impunity waruta am si Gambia at all, waruta am si àdduna si sax, anywhere. Képp ku def lu bon, dañ la war a teg si yoon.
Waaw. Ok, lan mooy sa xalaat su fekkee ne léegi ni judge bi lu mu wax ne gars yi dañ leen war a actually jox, comme ni lu ñuy wax rek, bail and otherwise for them to be attending the court? Yow, as a victim, a serious victim, xanaa yow, lan mooy sa mébét? Is it pour gars yi dellu si Mile 2, ñu ñëw court ba court bi jeex, ndax lan loolu yow lan mooy sa
Liñ yaakaar mooy ne li loi bi wax, nañ doxal loolu. Waaw, te dañ bëgg rek mu fair. What at the end of the day, li gën a important mooy justice. Justice should happen. Kenn réeréewut mbir ne rey nañ ay doomi aadama yu bari di doomi Gambia, even ay foreigners. Kenn réeréewut mbir ne loolu xew na. Kenn réeréewut mbir ne tocco nañ ay nit bañ dee. Kenn réeréewut mbir ne am na ñoo xam ne gisatuñ seen yaay, gisatuñ seen papa, gisatuñ seen doom. Loolu yëpp xew na si àdduna si. Loolu bu xewee nag, kenn mënut a koo far, kenn mënut a wax ne loolu amut wala kenn waru see am doubt. Ñi responsible, nañ leen hold to account. Thank you very much.
Thank you. Ñu ko jaajëfal bu baax a baax. Thank you.
Njie, dinañ bëgg a xam rek, comme que ñu ngi gis ñeene yu bari si gaay mënut a dugga. Yes. So Mr Njie, ñu ngi la gis, yaa ngi nekk yow sax mënuloo dugga si biir, yéen a ngi taxaw si biti. Family si am na ñu nekk di query loolu noonu, te ñoom ay victims leen. Lan moo nekk sa gis-gis si loolu?
Waaw, moom laa wax rek ne ñu ngi appeal to the judicial officer, su dee dina mën a possible, ñëw ñu assign this case to a bigger courtroom, because ndax nit ñi nga xam ne ñoo war a attend ñu mun a attend, because the court is so tight ba nga xam ne su journalist yi duggee, court officer si duggee, daanaka dafa fees. So to have a bigger courtroom will be more ideal. Thank you very much.
Jërëjëf, ma ne ko jërëjëf. Kon nag waa Victim Center ngi noonu. Yankuba, su ko defee rek nga def nii rek, Maymuna, ñu waxtaan ak Yankuba. Maymuna, ndeysaan, gis nga Sol, in as much as am na ñoo xam ne ñu ne yërëmuñ ko and all that, guys, seen family si ñu ngi jooy. Am na koo xam ne gis nga benn paa dem na ba si kanam di ko ne goro, goro, bu ma ko laajte lu tax nga dem foofu, mu ne dama bëgg mu gis ma, mu xam ne ñu nit ñu ngi fi. Maymuna, am na ñoo xam ne tamit ñu ngi wane yërëmuñ gaay and all that, but even though seen family si tamit ñu ngi taxaw, ñu ngi jooy. Yaa ngi gis yenn jigéen ñëw neen def seen sanse and everything, but at the end of the day ñu ngi wane ne mbaa gis nga ma, mbaa gis nga ma, ñu ngi yuuxu.
Waaw, saa su nekk dañ ko dee wax, family dafa ne. So gis ngeen, even though mu ngi si li nga xam ne moo nekk si jafe-jafe, but yet still ñu ngi am well wishes ak family members ñu ngi stood by him pour mun a gis ne mun nañ ko jox di courage pour wax ko ne ñu ngi fi. So at this moment ñun mënuñoo setal dara pour wax ne lii ak lii ak lii moo nekk di happen. Lu ñoo def rek mooy dañoo xaar court si ñoom ñu def li nga xam ne loolu la gaay war a def. Gis nañ fi lu fi happen si ki nga xam ne moo nekk case yi, kooku di Yankuba Touray, bàyyi neen yoon jël na li nga xam ne moo nekk lu mu war a jël, jël den li nga xam ne moo nekk seen decisions. So fu mu nekk nii, I think we are getting used to it. Li nga xam ne moo nekk, comme ni ko gaay waxee rek, democracy is really working fi nga xam ne moo nekk ci Gambia fi. So gis ngeen kooku nga xam ne moo nekk Sol Badji ak ay ñoñam, ñoom bàyyeekoo nañ ci biir court bi fii, parce que wax nañ ne court bi dafa xat. To be honest, li nga xam ne moo nekk suñ courtroom si dafa overla tight to the extent of ñi nga xam ne moo nekk media personality suñ duggee, judge si dugg ak li nga xam ne moo nekk family members yi suñ duggee, affaire si Fay xat dem na to the extent that duñ dee am time pour mun a gis ne mun nañoo dugg, parce que daf dee fees to capacity. Soo teelutee ñëw, when it comes to such cases, nit yu bëri dañ si dee bàyyi seen xel bu baax a baax. So ñu ngi oj gaay pour mun a gis ne ñu uti a bigger place bi nga xam ne foofu la ñoo dem di def façon hearing si, parce que lii nekkut hearing bi nga xam ne Gambia kese ñoo si nekk di bàyyi seen xel, but aduna yëpp ñu ngi bàyyi seen xel si li nga xam ne moo nekk loolu, parce que gis na ne TRRC bi ñëwoon na fi, am nañ fi ay witness yi nga xam ne bàyyeekoo neen from Ghana ak yeneen dëkk pour mun a gis ne mun nañoo ñëw jox seen testimony. Te kooku nga xam ne moo nekk Sol Badji, turam génnut si li nga xam ne moo nekk ñaawteef yi nga xam ne yooyu la gaay am allegedly loolu lañ wax ne moom moo ko defoon fii ci biir Gambia, bokk si ñi nga xam ne moo nekk ci li nga xam ne moo nekk jungle si, according to ñu ne moom lu mu wax. So gis ngeen at this moment confirm bu ngeen ko, but it's allegedly loolu la gaay wax. Fu mu nekk ne ay tuuma yu bari lañ teg si ndodam si ki nga xam ne moo nekk kooku di Sol Badji. Gis nañ ne yàggat bu mu bàyyi ko fi nga xam ne moo nekk Equatorial Guinea, fi nga xam ne nekkoon na fa ak kooku di former président Yahya Jammeh. Moom nag ak ñeneen ñëw leen fi nga xam ne moo nekk ci réew mi, but moom ak ñeneen ñett yi nga ñaar yi nga xam ne bokk na si ñi nga xam ne ñooñu la gaay jàppa. According to Yankuba lu mu wax, mu ne state bi fi na ne it maybe dafa nekk a threat to the security, moo tax jël ko teg ko pour 90 days yi nga xam ne yooyu la gaay nekk di jaabante si court bi, ndax war nañ koo téye pour 90 days pour investigation mu ne, parce que according to Yankuba wax na ne mu ne dafa am yeneen findings yi nga xam ne Yeah, naaj.
Ñu demee side bi because of
Yankuba mu ne dafa am yeneen findings yi nga xam ne make nañ ko si ki nga xam ne moo nekk kooku di Sol Badji. Bokk na si nga xam ne wax nañ ne moom bokk na si nit yi nga xam ne rumors yi fi nekkoon ne dañ pare woon pour attaque li nga xam ne moo nekk dëkk bi pour élection bu munoon a am, ñu ne buñ ko screené, loolu leen find out from ki nga xam ne moo nekk Sol Badji. So dinañ bàyyi rek yoon def li nga xam ne moo nekk loolu la war a def ci li nga xam ne moo nekk case bi. So at this moment ñu munuñ see wax dara, but dañoo déglu ñi nga xam ne moo nekk yoon ñu def lu ñu war a def, parce que gis nañ fi di case of Yankuba Touré, li nga xam ne moo fi happen.
Waaw, jërëjëf Maymuna. Case bi nag, incha Allah, li nga xam ne moo nekk on the 4th January, on the 4th February si la gaay di ñëw nara waxtaan ak askan bi. Bu boobaa rek, Gambien si nga xam ne yéenay seetaan, ñu bari dañ dee nekk di wax ne wanu leen ñu lan moo nekk di happen si biir and all that, but it's rather unfortunate ne media bi si seen bopp sax duñ dee mun a dugg si biir. Even soo ñëwee, like ñun ñëw neen, I think 2 hours before case bi, depuis at 12 ñu ngi fi, no, 11 ñu ngi fi, and case bi mu ngi start at 1, but unfortunately mënuñ ta dugg si biir, and victims yu bari loolu la gaay di jooy, family members yu bari loolu la gaay di jooy. But xam naa ne comme ni ko court order bi waxee rek, ñu ne li nga xam ne mooy on the 4th Friday at 10:15 si la gaay di ñëwaat si biir li nga xam ne mooy ate kaay bi. Bu ko defee rek, suñ benn si suñ collègue si di Yankuba Jallow mi nga xam ne saa su ne moom leen dee waxtaanal, moom leen dee waxal si wàllum court bi, li nga xam ne moo fi nekk di fi xew ak naka la xewee. Moom Yankuba dina ñëwaat, ñu waxtaan ak moom rek, su ko defee ñu break ko down. Yankuba, jërëjëf si waxtaan bi nga xam ne moom nga dee waxtaan ak Gambian Talents TV all the time. Yankuba, yaa ngi woon si biir, lu fa xew?
Jërëjëf. Di leen wax ne case bi moom, court bi dafa dismiss li ñuy wax preliminary objection bu lawyer Sol Badji raise on, because soo leen bàyyi xel, waxoon naa ne si gannaaw ne state bi dañ indi woon lu ñuy wax application pour court bi grant leen 90 days ñu mun a téye Sol Badji 90 days. So now lawyer bi dafa indi lu ñuy wax preliminary objection, mu ne application bi loi bi àndul si, mooy loi bi provided ko, mooy there's no ground in law bu wone ne da nga mun a téye nit 90 days without charging the person. Waaye court bi dafa wax ne déedéet, preliminary objection bi joxul reason nag, judge bi joxul reason. Waaw, pour ngeen xam loolu, judge bi joxul reason, mu ne dina ko def si biir ruling am bi in su mooy binda da koy dugal fa, waaye waxu ko si court bi, nit ñi dégg ko, waxu dara loo xamante ne dina wone lu tax mu ne preliminary objection bi taxawul si law. Waaye nag lu leer mooy ne Sol Badji, there's a court order ak warrant ne nañ leen detain Mile 2. Boobu moom is an expert, léegi laa ko xam sax, through my inquiries in the court laa xam ne yes, ñii ndeke there was an application ne nañ leen téye Mile 2, te court bi grant na ko, mooy the same judge moo leen téye, tëj leen foofu. So dafa mel ni the warrant will last so long as the application is here. Moo nekk dañ leen téye foofu. Waaw, ba application bi Ñu hear ko and determine whether court bi dina leen may 90 days or not. Waaye as far as defuñ ruling si application bi nii, ñii dañoo nekk Mile 2. So court bi moo leen jox ruling boobu noonu.
So ba kañaat ak lan la gaay wax si biir?
Waaw, case bi mu ngi ñëw on Friday, 4th of February at 10, ne dañoo def lu ñuy wax ruling on the application, because lawyers yi jox nañ ku nekk days, kii 3 days, kii 3 days, kii 1 day, kii 1 day, ñu mun a file and servante lu ñoo wax documents yi, seen arguments, brief of argument, affidavit in opposition, yooyu yëpp si court bi la, si process si court bi suñu leen servant. Then on the 4th of February court bi dina rule ndax dina téye Sol Badji ak ñaari yoon ñooñu 90 days or not. Waaw, court bi dina rule loolu. Waaye fu mu nekk nii moom dafa court bi dafa lu mu rule tey mooy ne moom dafay hear application bi. Waaw, so dafa
Nga dem rek si Mandinka, su ko defee suñu mbokk Mandinka yi dégg loolu.
Ha, meŋ keta bii wo leŋ, judge ɲiŋ ka meŋ fo Justice Zainab Jawara Alami, a ye a la ruling o ke le bii, wo leŋ application o ti meŋ ye a loŋ ko banko be wo ɲiniŋ kaŋ court bulu ko ka Sol Badji niŋ wo moo fuloolu aniŋ meŋ be mutariŋ case, ka i muta sanji 10, sorry, tili 90 wala 90 days, kari 3, tili 90. So niŋ i ye i muta 90 days la, i si a je ko i be kuwolu investigate la. So meŋ keta wo leŋ, Sol Badji la lawyer ka meŋ fo Sheriff Kumba Jobe, a ye feŋko ke wo leŋ objection, preliminary objection, wala objection foloo ɲiŋ. I ye a loŋ si preliminary objection, moo ye feŋ fo rek i ye a object. Bari saayiŋ ate ye meŋ objection meŋ wulindi, a ko luwaa maŋ wo semboo dii moo la, i ye moo muta 90 days i maŋ a charge. I ka a sindi dulaa kiliŋ Mile 2 aniŋ feŋ doo. So but nak court ɲiŋ ko a la objection o ɲiŋ, a ye wo dismiss, wala a ye wo bondi court la, ko saayiŋ application ɲiŋ a be wo hear la le. Bari puru a ye koyi moolu ma, wo leŋ ko foloo foloo, ntolu la miiroo meŋ ti nuŋ, wo leŋ ko Sol Badji, i maŋ a charge, anduŋ i maŋ ɲaŋ na a muta la Mile 2. Comme a la mutoo ɲiŋ, a ye moo jamaa jaahali le. Bari saayiŋ saayiŋ teŋ, kabiriŋ ŋa naa ɲininkaaroo ke court to, i naata a koyindi n ma ko there is an ex parte order. Court ye order dii le ko i ye Sol Badji muta jee. A maŋ date dii, court maŋ date dii, how many days le i si a muta noo. Bari court ye meŋ fo, i ye a muta jee. Pending ɲiŋ case ɲiŋ, wala ɲiŋ application ɲiŋ, fo i be a grant la, fo i te a grant la. So long as the application be court, Sol Badji be tara Mile 2 le. So wo leŋ kuwo ti meŋ ye a loŋ ko court ye ex parte order dii le fo ka pare. So, puru a ye kuwolu moolu ma, wo leŋ ko ex parte order ɲiŋ bi jee le. Niŋ i ko ex parte order, wo leŋ order meŋ ye a loŋ ko bankoo la lawyer dammaa le naata court to, judge ɲiŋ ɲaato, i ko a ye ko n lafita ka ɲiŋ order dii comme ŋa ɲiŋ soto Mile 2 fo application ɲiŋ ma, court ɲiŋ ye a approve. Wo tara Sol Badji la lawyer ti jee, Sol Badji faŋo ti jee. Wo leŋ ex parte order ti. So wo le keta.
In English.
So what happened is, today, the Banjul High Court Judge Justice Zainab Jawara Alami delivered her ruling in the preliminary objection raised by lawyer Sheriff Kumba Jobe. You know, the state made an application that they want to keep Sol Badji for 90 days to investigate him because TRRC did not investigate Sol Badji, he did not testify. So, and there are more evidence that come, so they want to get to the bottom of those evidence. And in order to charge, before charging him. But now, the lawyer for Sol Badji, Sheriff Kumba Jobe, raised preliminary objection that the application to keep these people for 90 days is not grounded on law, meaning the laws do not provide for that. But the judge and the court cannot hear it. But the court said no. It dismissed the preliminary objection and said it's going to hear the application. And this is why the court gave them each a number of days to file and serve their processes. And on the 4th of February, the court will be ruling on whether to keep Sol Badji for 90 days to enable the state to investigate him more, or the court will order for his release or let them charge him before keeping him on at Mile 2 that way. So as far as the case stands, the case will be coming on the 4th, and the ruling will be whether Sol Badji will be released or the court will grant the application to keep him there for 90 days. So, and there was, for emphasis, there is already an ex parte order by the court to keep these people at Mile 2. There is a warrant order and there is a detention order. So this is why Sol Badji is at Mile 2. The court delivered that by way of ex parte. When you say ex parte, it means only the lawyers for the state were present. The lawyers for Sol Badji was not there. Sol Badji, in fact, was not there. It was only the judge and these people. And they prayed and asked the court to grant them this application to keep Sol Badji at Mile 2 pending the application. So now, so long as the application is in court, Sol Badji will be in Mile 2. So that is what we get to learn from the case today.
All right, thank you, Yankuba. Jërëjëf bu baax a baax a baax. Suñ collègue boo xam ne saa su ne dafa ñëw wax ak ñun si li nga xam ne moo nekk di xew. Lii la Gambian Talents di dee def all the time. Dañ dee waxtaan ak suñ collègue si, xool naka la ñu gën a yaatalee. Su ko defee rek nga gis ne ngeen am expert yi, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk si biir field bi. So bu leen dem fenn, dee leen a seetaan Gambian Talents TV ba inshallah Friday on the 4th dinañ ñëwaat fii si court house bi, indil leen li nga xam ne mooy xew. Wax naa leen ko, duñ ñëw di leen tànnal ne lii leen leen a indil, mbete lii leen leen a indil. Lépp loo xam ne xew na si biir court house bi, dañ leen koo indil si num gën a yaatoo. Su ko defee yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si diaspora bi, oo yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si seen kër te xamu leen luy xew Gambia, ñun dañ leen koo indil. Te it dara taxul ñu leen a indil dëgga. Maimuna Jaaju, nga close.
Thank you very much, Fatou. Like you mentioned earlier, we've seen that General Sol Badji and some of his friends, the likes of Mustafa Landing and Musa Badji, were here earlier, but due to, we've seen that the courtrooms are very tight, most of the people couldn't enter because of the congestion. So we've heard that, inshallah, Friday the 4th of February 2021, the application for whether they will be detained for the 90 days further this, they can continue on the investigation or not. Everything will be cleared, inshallah, by Friday, the 4th of February 2021. So it's Gambian Talents TV. We're going to keep you posted to show you everything that is happening and tell you everything that is happening and give you an update with regards to the case. So a very big thank you to Yankuba, our colleague, who have been helping us break down everything which is going on, because we've seen that he is a court reporter and also he specialized mostly on the court. So a very big thank you to Yankuba. So it's Gambian Talents TV. We're going to keep you posted to let you know about everything that is happening, hopefully, inshallah, by the 4th of February 2022. It's Gambian Talents TV. So Lamin will conclude in the Mandinka language, and from there we wrap up.
All right, a baraka baake Maimuna. Ŋa ali bee kontoŋ koteŋ Gambian Talents TV to, komi ali ye a moyi ɲaameŋ, Maimuna ye a fo ɲaameŋ, aniŋ Fatou Samba aniŋ Yankuba, komi a be wo le ɲaama doroŋ. Ɲiŋ tembeŋo la doroŋ High Court, komi i la kiitiyo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Sol Badji la aniŋ a kafuɲoomaa moo fuloolu. Wo le keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a keta High Court jaŋ to bii. Komi Yankuba ye a fo ɲaameŋ doroŋ, kiitiyo meŋ tambita jee, wo lemu Sol Badji la lawyer le meŋ dii, wo lemu, walla application o meŋ file, wo lemu ɲiŋ ti ko, puru Sol Badji la mutoo meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ teŋ, puru ka kuwo ɲiŋ taa ka a bula, niŋ i te a charge la, i si a bula i ye sayi suwo kono. Wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko lawyer ɲiŋ ɲaata naa wo kuwo ɲiŋ taa la a bayi le, ka a yitandi ko wo maŋ tara na bankoo la maral bukoo ɲiŋ kono. Dulaa ti jee daameŋ ye a loŋ ko wo ye wo le yitandi ka a fo ko, komi ɲiŋ na lawyer meŋ yitandi ka a yitandi, puru i ye Sol Badji niŋ a la kafuɲoomaalu bula, niŋ a tara i te i charge la. So, wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ye wo bayi, i ye a funtindi court le. Bari meŋ be keriŋ fanaŋ wo lemu, lawyer meŋ ye a loŋ ko wolu le be looriŋ mansakundaa tooyaa la kiitiyo ɲiŋ kono. Wolu fanaŋ ye application o meŋ dii ka a yitandi ko puru Sol Badji si a muta noo Mile 2 ɲaameŋ, fo janniŋ tili 19 ɲiŋ be baŋ na. Tili 19 ɲiŋ kono i be katatu kuwolu ke kaŋ ne puru ka investigation o ke, baawo i ye a yitandi le ko TRRC la kuwolu kono, walla tuumiroolu meŋ fota Sol Badji la ma, aniŋ a kafuɲoomaalu. A ye a yitandi le ko kabiriŋ a sayita naŋ, kabiriŋ a futata naŋ bankoo kaŋ jaŋ fanaŋ, kuwo doolu fanaŋ funtita meŋ ye a loŋ ko i be wolu la kuwolu taa kaŋ ka i kisikisi ka a jiibee, fo i be loo la noo kuu kaŋ. So, wo kamma la i naata naa ɲiŋ application o ke, puru ka a muta Mile 2, fo janniŋ tili 19 ɲiŋ kono. Wo kamma, wo kono tili 19 ɲiŋ kono, tili 19 ɲiŋ kono i be kisikisiroo ke la a la kuwolu ɲiŋ na. Wo le be keriŋ jaŋ doroŋ, komi ali ye a loŋ ɲaameŋ Gambian Talents TV loŋ, m be a la jaŋ ne, High Court jaŋ ne, m be daŋ na la jaŋ ne fo waati doo, bari jumaa luŋ, baawo kiitiyo ɲiŋ i ye a adjourn ne, meŋ be ke la February kaloo wala kari naa la a tili 4, wo be na jumaruŋ ne fee, a la jumaruŋ, m be muru la naŋ court jaŋ fanaŋ, daameŋ ye a loŋ ko kiitiyo ɲiŋ a be tenteŋ na le. Woto m be daŋ na la jaŋ ne foloo, ali abaraka baake, ali niŋ ali baadiŋ lemu Lamin MCC.
Kuy wut Fu muy fanaan ak kuy wut ku ko wétali, xanaa delloo bunt gi waru leen a boole. Yaa Fatou Guest House tijjil na leen bunt bi. Ñu leen fa am ak ñaari cabinet salle yu yàñña.
Amal neen li nga xamante ne mooy cabinet ak salle, ñu ngi leen amal AC ak fan.
Salle bi nag, lépp li ngeen soxla am na fa. Sofa yu nooy ñoo fa nekk, TV baa ngi fa, cabinet boo dugga lal yu nooy leen leen fa amal. Amal nañ leen fa AC ak li nga xam ne moom mooy fan, toilette yu set wicc. Amal nañ leen fa kitchen, microwave, fridge, dining room bu baax. Dama ne teraanga day mut, moo taxit Yaa Fatou Guest House amal leen extra kitchen. Lépp lu ngeen bugg a togg, mun ngeen ko toggee si gas cooker bii nii.
Kuy xalam di si jaayu nag, barke bi yaay borom. Amal na li nga xamante ne mooy ndox ak courant 24/7. Bu leen tiit, bu leen ragal, bu leen xof, ndax amal na lii di CCTV caméra.
Seet si leen ñu si Farafenni, gannaaw garage yi Basse bi, Kawur Highway.
Very clean every day, am na cleaning service. Ratio bi amul fenn.
Yaa Fatou Guest House, teraanga àdduna bët, kon nag seet si leen ñu.
If you want to receive monies from UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are from Kartong to Koina with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.